Mais damay ñëw rek tey ci maman Aïcha ak digganteem ak Père Mangone, ndax coow li bari na, ñu ngi naan maman Aïcha moom Père Mangone mënuñu juboo, dañoo yàgg xuloo. Lan mooy seen
Père Mbaye Ngoné? Kooku sama mbokk la, sama xarit la. Saa yu nu defee émission ba wàcc, Père jël naa wecc itam dem jënd sama reer. Ba ci tabaski gi, Père Prosper, Sofia, ku ci nekk li nga yor yëkkati nga jox ma ko. Korite ga it la même chose.
Mooy tabaski bi passé.
Waaw, korite ga la même chose. Père sama xarit la, jotewuñu dara, émission bi rek moo ko laaj.
Kon daal yéen nit ñi ngeen nax daal na ci émission bi di xuloonte.
Moo ko laaj. Xam nga émission bi dañ koy dund ma ak Père, mi ngi mel ni nga toog ci sa kër rek di werante.
Waaw.
Père moo fay liggéey, man liggéey ma fa, invité laay doon ñëw dem sama yoon. Di leen nuyu nag de passage. Wax dëgg Yàlla moom Sofia, Père Mbaye Ngoné sama xarit la, di jotewul dara.
D'accord. Ñu bari sax dañuy wax ne yow ak Père Mangone xamante nga woon ngeen peut-être xamante bu yàgg. Des fois dañuy gis même ci su fekkee ay xarit ñuy ànd ànd bu yàgg, ñu jékki des fois du ñu neexante. Est-ce que nekkul loolu moo leen topp léegi ba ngeen nekk?
Cheikh Ibra Fall de laa la giñal, lépp lu ma giñ ci maam Cheikh Ibra Fall dëgg la ci man, ndax damaa xam kuy Serigne Touba ak Cheikh Ibra, ndax diggante boobu laa juddoo te mag laa, duma xale. Histoire bi jàng naa ko ba doyal. Père Mbaye Ngoné ci télé bi laa ko xamee, mooy li ma waxoon rek laay waxaat bi ma taxawee ne ko xamoo ma. Man ñi may dégg ñëpp xam nañ ne musuma dëkk Angle Mousse sama kër papa. Sama papa bi muy gaañu Banjul la ma fekk, Gàmbi googu laa jóge, mooy sama dugg sama kër papa, ma dëkk fa ba ni ma fa génne dem sama yoon. Père nag xëy na xamoon na ma ndax da siiw naa, ndax sama papa am na ñu ma xam te xaw ma leen, mais gis naa ko ci maam Cheikh Rafal. Père ci gis-gis boobu laa ko xamee. Xam naa nag ay mbokkam ak fu mu jóge Jurbel ak ñi mu bokkal waa kër mère Xaar Jata Fall, mais père musuma xam, musuma koo gis boog dama part personnel, xëy na moom doon na ma gis. Waaw.
Loolu mën na nekk. Mu ngi noonu kon ni mu ko waxee, nee na père xaritam la. Xam nga ñoom kon ci télé bi rek la ñuy toog nii di ñu lëre, waaye ay xarit lañ, macha Allah.
Jotewul dara, du sama noon de, wax ko dëgg Yàlla.
Jotewoo leen dara, macha Allah.
Dama koy woo sax mu di ma orange, mu ne ku dee dan lay ber.
Ah, mu di la orange ma ne noonu.
Mu di ma ko may, sama xarita. Père sama juddu la, ndax sëtub Yelli Manel Fall la. Sama juddu la, démb la woon te suñuy descendant la. Père tey jii ab gawloob laa, war naa taxaw wayaan ko mu may ma. Du ma géer, moom mooy géer, mooy sëtub Yelli Manel. Loolu laa séq ak moom.
Alors dañuy ñëw tey ci beneen question boo xamante ni question d'actualité la, maman Aïcha, parce que gis nañ ko jamono ji mu nekk benn phénomène muy saf-safal jigéen ñi nga xam ne dañu koy wax, jigéen ñi di ko utiliser. Tey loolu boo ko déggee ak boo ko gisee, nan la lay def ak noo koy xalaatee? Parce que dañ doon wax yéen seen jamono lépp loo leen doon def wala lépp loo leen doon utiliser da doon nekk lu naturel, mais léegi lépp dafa artificiel.
Ah, doy na waar de. Boo waxee nag ñu ne day yàq sunu marché, waaye doy na waar de. Ah, ku ci wóolu sa bopp doo dem di def loolu.